Tabarakallahu, mbokk yi, ñu ñëw continuer ak yéen sunu bindu muqaddima bi nekk di fàttalente saa sunu su waxtu yu jote. Mel ni bi soon nan faratay jàpp, tey ñu war a ñëw ci sunna yi. Moo tax mu ne wa sunnanuhu samaniya, sunnay njàpp 8 la. Al ula ba ca jiitu, xaslul yadayni xabla idxaalihima fil ina, mooy nga raxas sa ñaari loxo njëkk nga leen dugal ci ndab bi. Bu fekkee ndab lu ubbeeku ngay jàppoo, lu demee ni siwo wala paan, bala ngay dugal sa ñaari loxo ci biir pour commencer jàpp, danga ko war a raxas ñetti yoon, ngir bu fekkoon ni sobee am na ci say loxo mu bañ koo soppi. Kon première sunna ba mooy nga raxas sa ñaari loxo ñetti yoon. Wayen wi nga yéene bi xas lihima ci raxas gi ngay raxas sa ñaari loxo nag at-taabuda, jaamu Yàlla. Waaye yéene boobu yéene buñ sopp la rekk. Wa yaxsilu mu raxas kullu waxidatin ala xiddatiha salaasan, mu raxas ñaari loxo yi benn bum ci doon ñetti yoon. Assaaniyatu, ñaareelu sunna ba ci jàpp, almadmadatu mooy gàllaxndiku. Wahiya moom gàllaxndiku soo xamul nun koy defee, mu ni idxaalul maa'i fil fammi, mooy nga dugal ndox ci sa biir gémmañ, summa yuqad xiduhu, topp nga guj gujal ko, nga mel ni kuy borosu ni ngay def guj gujal, waya mujjuhu, nga yàbbi ndox moom. Loolu mooy galaxndiku. Assaalisa, ñetteel ba, al istinsaaqu mooy saraxndiku. Saraxndiku nag boo ko xamul, huwa jazbul maa'i bi nafsihi li daaxili anfi, mooy ngay jëñ ndox mi ngir mu dugg ci sa biir bakkan, nga tiire ndox mi xëcc ko ba mu dugg ci sa biir bakkan. Loolu mooy galax saraxndiku. Arrabiu, ñeenteel ba, al istinsaaru mooy fiiru. Huwa moom fiiru daful maai min al anfi bi nafsihi, mooy nga delloo ci ndox moom nga dugaloon ci saraxndiku bi, nga génnewaat ko ci sa bakkan. Loolu lañuy tuddee fiiru. Bum ci doon boo ko defee ñett baax na. Maa jamhi sababa wal ibham, ànd ak nag sooy fiiru dangay jël sa baaraam bi ngay taaye ak sa baaraamu dëy bi, min yeddihil yusra ala anfi, ci sa loxo càmmoñ nga teg ko ci sa bakkan, nga mel ni kiy ñandu ni muy def noon ngay def sa loxo yi ci bakkan bi pour ndox moomu mën a génnaat. Mu ne wayu baalixu xayru saim fil madmadati wal istinsaaq, ki nga xam ni wóorul danoo bëgg suy galaxndiku mu galaxndiku galaxndiku bu àgg ak saraxndiku saraxndiku bu yegg, ndax bu fekkee da nga woor dañu bañ mu jàll. Kon looloo tax ñu ni sopp nan ki nga xam ni wóorul mu galaxndiku galaxndiku boo xam ni day àgg ba ci biir put gi, saraxndiku saraxndiku boo xam day àgg ba ci biir bakkan bi. Amma ki woor nag sib nan mu def loolu ngir ragal dara jàll ci biir bi di yàq koor gi. Mu ni nag wal afdalu, li gën ci saraxndiku galaxndiku, an yatamadmada mooy mu galaxndiku bi salaasa araqaatin summa yastansiqu bi salaasa araqaatin, nga galaxndiku ci ñetti tànqin, saraxndiku ci ñetti tànqin. Ndax dangay gis ñu am suñu jàpp benn tànqin bi rek ci lañu galaxndiku ñetti yoon. Mu ni nag danoo bëgg nga galaxndiku, li gën mooy nga tànq ndox galaxndiku muy benn, nga tànqaat galaxndiku muy ñaar, nga tànqaat galaxndiku ba mat ñett. Nga def noonu tamit ci saraxndiku bi. Nee na tabaarakallah, loolu mooy li nga xam ne moo gën Tekkiwul ni nag boo ko defoon ci benn yoon it mu baax, waaye nag li gën mooy nga def ko ñetti yoon. Alxaamisatu, juróomeelu sunna ba ci jàpp, masul usnayni, mooy nga masaa sa ñaari nopp, zahirihima, seen biir, seen biti ñoom ñaar, te mooy mbar mi, wa baatinihima, ak biir nopp bi, bi an yudxila sababatayhi, ci mu dugal ñaari baaraami sànnikaayam, fi sima xayhi, ci bën bëni noppam, waye jaala ibhamayhi, mu teg ñaari baaraami déyam, ala zahirihima, ci biti ñaari noppam. Baaraam bi ngay sànnee kaay bi ngay taaya dafa war a nekk ci biir nopp yi, baaraamu déy bi nekk ci biti nopp yi. Mu ni noonu la ni masaawe nopp. Assaadisatu, juróom benneel ba, tajdiidul maa i li masxil usnayni, beesalaat bi ngay beesalaat tànq ndox ngir masaawe ko ci ay nopp sunna la. Ndax it dafa am ñoo xam ni ndox min masaawe bopp ci la ni masaawe nopp, waaye nag moom mu ni tànqaat bi ngay tànqaat masaawaat say nopp sunna la. Asaabia, juróom ñaareel ba, raddul yadayni, mooy delloosi ñaari loxo, fi mashir rësi, booy masaa bopp. Ale bi waxoon na la farata la, mais dellu siwaat bi sunna la. Athaaminatu, ñetteel ba, tartiibu faraidihi, tofle gi ngay toflante farata yi, loolu tamit sunna la. Léegi nag mu ni tanbiih, lii nag ak yeete la gum lay leeralal rek ci ki jàpp am loo fàtte. Mu ni man taraka fardan min faraidil wudu, képp kuy jàpp fàtte benn farata ci faratay njàpp, fa innahu yati bihi, day indi farata boobu, summa yuidu salaata, topp mu baamtu julli ga. Bu fekkoon da nga doon jàpp fàtte raxas sa kanam ba julli ba pare, boo ko fàttalikoo nee na dangay dikk rekk nga raxas kanam googu, nga daldi dem baamtuwaat sa julli. Indi gi nga koy indi nag dafa war. Mu ne waman taraka, ku bàyyi sunnatan sunna, fa innahu moom laa yuidu salaata, du baamtu julli gi, waaye nag wa yafalu, day def sunna boobu, tilka sunna boobu sunna, lima yustaqbal min asalawaat, ngir julli yi nga xam ni mooy ñëw, bu ñëwee fekk njàpp li mat. Boo doon jàpp nga fàttee gàllaxndiku wala saraxndiku wala benn ci sunna yim la jàngal ba julli ba pare, boo jullee ba pare doo baamu julli gi, dangay dem galaxndiku ji ngir njàpp bi ñëw bu ñëwee fekk, ngir julli bi ñëwaat bu ñëwee fekk njàpp li mat, waaye doo baamtuwaat julli gi. Tabarakallahu, loolu la ci doon leeral. Beneen yoon ñu indi yi nga xam ne moom lañ sopp ci jàpp.